Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatulah. Patriote yi, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Yàlla jàmm nekk ci yéen. Seydina Ousmane, Yàlla na Yàlla def ci yow tawfeex. Gars yi, sama mbokku patriote yi nga xam ne dañoo war a parrainer, xam nga ne ñoom duñu focus ci lu dul Seydina Ousmane, bëgguñu lu dul Seydina Ousmane, d'accord, mais benn instant yéen a ngi juum, xam nga, parce que Seydina Ousmane, bu fekkee dañ ko bëgg, ñun xool nañ li tax ñu bëgg ko mooy lim ñuy wax. Li tax ñu bëgg ko mooy fi nga xam ni foo la ñuy yóbbu, parce que lépp lu ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët. Fépp su ñu fu ñu mës a jaarale, xam nañ ni ci dëgg la ñuy yóbbu, xam nga. Te gars yi, bu fekkee politique la, ñun xam nañ ni moo leen dàq politique, parce que li muy wax 2 ans ci ginnaaw, gars yi instant yi lañ ci door a egsi. Xam nga, man boo génnee Seydina Ousmane, ñi ci des xaw ma ci kenn, mais lépp lu mu wax man doy na ma. Le fépp fu ñu jaarloo, man amul aw ma lenn lu ma ciy dute. Te bu loolu weesoo, xam nga, parrainage yi jaar na yoon, Yàlla na ci Yàlla gën a def barke. Te nit bu fekkee da nga ko bëgg, nit bu fekkee da nga koy yaakaar, da nga koy wóolu. Gars yi, bu loolu weesoo, xam nga, waruñu toog ba lii day Seydina Ousmane di dal keneen ak keneen ak keneen. Xam nga, nit a ngi toog di lancer message ne lu ko dal Macky Sall moo ko teg, xaw ma wala ak waa ak nguuram. Xam nga, Guy Marius Sagna waruñ toog di ko seetaan, waruñ seetaan ñuy jàpp patriote yi di leen tëj nii comme ay xar. Xam nga, waru leen bàyyi ñuy, xam nga, nekk foo leen nekk mbooloo, ñaari policier di jàpp nit ñi di yóbbu, ngeen toog di leen seetaan. Gars yi ay nit lañ comme yéen. Xam nga, lenn rek moo leen wutee muy tenue bi nga xam ne sol nañ ko. D'accord, xam nga, neexul ñu jàpp la dem tëj la ci kaso boo xam ne, xam nga, amul ndox, amul, mais xuloo kuy bëgg mu gàtt mënoo ko. Xeex bu fekkee da ngay xeex ba pare ragal jël ko, kon bul xeex, bul dugg ci xeex. Xam nga, benn affaire naa leen xamal de, benn instant notoon ngeen leen pour lan? Parce que da ngeen a mànkoo woon, da ngeen a booloo woon, parce que mbooloo mooy doole. Xam nga, ni ngeen mànkoo woon, ni ngeen booloo woon, boo leen ko defaatee, lépp loo leen bëgg da ngeen koy am. Bàyyi leen daw bi te jàkkaarloo ñoom. Ci kër lañ dëkk, ci koñ yi lañ dëkk, xam ngeen leen bu baax a baax. Xam nga, nekkul ni bu ñu sonee télé bi rek ay malaaka lañ. Xam nga, dañuy dem àll, dañuy saw, dañuy lekk comme yéen. Xam nga, bu ñu leen defee un, def leen leen deux. Yii ñuy def nii teguñ ko fenn. Waxuma la dara, da ngay gis préfet boo xam ni wala yeneen ak yeneen yi nga xam ne tekkuñ saram ndeyam, nga xam ne lu dul joxe carte d'identité ak yeneen mënuñu ko. Yaakaar ni ñoom, xam nga, seen place dañ ko jël teg ko foo xam ne moom, xam nga, duñ mës a. Gars yi dafa am ñoo xam ni xool leen ci ginnaaw tuuti, ñu leen ëppoon doole, ëppoon leen barke, yoroon loo xam ni yéen xalaatu leen ko yor seen àdduna te doo leen ko yor seen àdduna. Segam ñooñu ñoo daanu, waxantuma la ak yéen. Te lii ngeen di def ni, yaakaar ni gayen lii, xam nga, fa mën ngeen ko continuer, yaakaar ni nguur gii mooy continuer. Déedéet, suñu borom mooy fal, mooy folli. Xam nga, instant yi nga xam ne yéen la ci nekk nag, mu jox leen ni ñu koy waxee, xam nga, galon yi, lu leen neex ngeen di def, mu toog di leen seetaan. Non, li ngeen di def papay jàmbur yi, di ko def yaayu jàmbur yi, di ko def doomu jàmbur yi, barke Ahmad Bamba, maa ngi jéggalu ci waat bi, balaa ngeen di dee da ngeen koy gis. Te boo leen deewee di ngeen ko lay ak suñu borom. Te boo leen duggee ci biir bàmmeel ngeen xam li ngeen doon def yépp caaxaan. Xam nga, benn sagaru tëni, benn sagaru tëni warul tax nga yaakaar ni yow yaa mën ñëpp. Benn sagaru tëni warul tax nga yaakaar ni yow lu la neex def, loo def da lay jig. Non, mën na la jig nii instant yi nga xam ni yaa ngi ci nekk di sol tenue bi. Wax leen ma benn homme de tenue boo xam ni gratté wul. Ñi gratté sax des fois boo leen xoolee bu ñu retraité da nga leen yéene sarax. Parce que lan? Parce que seen xol yi ci boppam rafetul, li ngeen liggéey rafetul, li ngeen def tegu leen ko ci yoon. Moo tax boo leen di dee, balaa ngeen di dee da ngeen di torox. Balaa ngeen di dee da ngeen di torox, parce que li ngeen di def doomu ak jàmbur yi, di ko def yaay jàmbur yi, di ko def papa jàmbur, ñuy jooy guddeeg bëccëg, ngeen leen di toroxal, ngeen yaakaar ni di leen jig. Du leen jig. Te lii nii ngeen nekkee nii day jeex, parce que nguur gi li ci des bëreetul. Nguur bi li ci def bëreetul, te lépp lu ci waay def après di nga ko fay. Wallaahi, lépp lu ci waay def après di nga ko fay. Boo leen yaakaar ne nag instant yi lépp loo leen def ci, xam nga, day mujj fu neex, yéen a ngi nax seen bopp, parce que Macky day dem, Macky Day takk li mu yor, mu indi fa armée français, mu indi keneen ak keneen, mu indi allemand yi ak ku mu mën di indi ci àdduna, faale wuñ ko. Notoon lañ leen benn yoon, billaahi dinañ leen notaat, parce que xam nga peuple, force reste à la loi, duul la. Xam nga sénégalais yi ñooy doole, sénégalais yi ñooy loi, sénégalais yi ñooy Sénégal. Te yii ngeen di def nii yépp, yaakaar ni ne leen jik noo, bàyyi leen ba ci kanam tuuti. Bu élection yi ñëwee ngeen di comprendre. Yéen a ngi indi ay français nag, yéen a ngi def lu ne pour lan? Renforcer Sénégal. Non, mënu leen ko renforcer. Sénégal li ko samp du français yi, Sénégal li ko samp du Macky Sall, Sénégal li ko samp du loolu yépp. Sénégal dafa am nit ñu fa tëdd ñoo xam ni am na yoo xam ne duñ ko mës a seetaan. Xëy na ñenn ñi fexe ngeen ba def leen ni parce que dañu lob, xam nga, ñenn ñi jox leen ngi leen sër ñu woddu, mais dafa am ñoo xam ne dañu xeex ba Sénégal taxaw, dañu xeex ba ñu moom suñu bopp. Am na yoo xam ne duñ ko seetaan, te am na yoo xam ne ñun ñii tamit duñ ko seetaan, parce que boo leen yaakaar ni ñun, xam nga, ñun dafa am lu ñuy topp, dafa am ku ñuy topp. Ñun dafa am lu ñuy topp, dafa am ku ñuy topp. Te heure bu jug jógee, bu jot joti jógee, dinañ jot, dinañ jóg. Gis ngeen ko ci parrainé yi nii, yaakaaroon ngeen ni moom du, xam nga, du fa demee noonu, te gis ngeen ni mu demee nii. Lépp nag surprise lay nekk ci yéen. Voilà, yéen homme de tenue yi, comme que fële ngeen far, continuer leen di far fële. Lan seen salaire? Lan la seen salaire? Fii boo fi ñëwee, homme de tenue yi fi nekk, boo leen joxee xaalis, ñoom ñoo lay njëkk a porte plainte, ñoom ñoo lay njëkk a yóbbu tëj la, parce que li ñuy am doy na leen. Yéen fayuñ leen, lekku leen, naanu leen, yoru leen saram ndeyam, ba pare war a jàppale peuple bi. Xam nga, affaire yi changé, Sénégal changé, yéen seen bopp ngeen changé, gis ci li ngeen di liggéey, ngeen ciy gis seen bopp. Mais noo leen di def? Jàppale seen chef mu toog di leen teg, di leen wax ngeen di def loo xam ni, xam nga, teguwul fenn, di leen def loo xam ni yéen seen bopp xam ngeen lii mu leen di def loo du yoon. Te moom lii ñëw yépp ci poosam lay dugg, yéen doo leen ko mës a gis. Am koo xam ne bu ñëwee, yéen seen bopp, xam nga, li ngeen di liggéey da ngeen ciy gis seen bopp, doo leen doon toog ci tali bi di ratt kenn. Bu weer jotee, li ngeen di fay da ngeen ciy mën a teral seen bopp, teral seen njaboot, def ci li ngeen bëgg a def, am ci ay kër comme ñëpp. Man fii dafa am ay policiers yu ñëw sama kër di entraîner. Day am ay policiers yu ñëw sama kër di entraîner, ay oto yu rafet la ñuy gaare, yor seen kër ak seen njaboot, soxlawuñ dërëmu kenn. Mais yéen amu leen sax jom, barki Serigne Touba, doo leen sax ruus, doo leen sax ruus. Ku ci toog su mi tëni bi jàkkaarloog seetu xool sa bopp, war nga ruus, parce que li tax nga waat defoo ko, li tax nga sol tëni bi defoo ko, parce que doo gor. Xam nga, topp leen nag, xam nga, seen chef yi nga xam ne ñoom, xam nga, ñi ngi yor ay milliards toog. Yéen boo leen màggetee fan ngeen jëm? Xalaat leen, boo leen màggetee fan ngeen jëm? Boo leen retraité, lan ngeen toog loo xam ni ak lan ngeen def loo xam ni war na leen mën a téye, ak lan ngeen am loo xam ni war na mën a téye seen njaboot, war ngeen mën a toog dund ak tranquillité? Boo leen fokk suul ci Seydina Ousmane, billaahi sénégalais yi dinañ sonn de, waaye yéen it ci ndóol ngeen di dee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñàkk jom bu bëgg a dee. Te dafa am benn affaire boo xam ni ñun sénégalais yi dañ ko war a jël teg ko fële, muy lan? Xam nga, bras long. Voilà, kii day jàppale kii, kii xam na kii, kii xam na kële, bu ma xamee kii mën naa jaar fii pour mu lijjanti mu. Yooyu moo ñu indil, xam nga, arrière bii ñu nekkee nii. Te gars yi, instant yi Sénégal, Yàlla def na fa teraanga boo xam ni, Yàlla def na fa loo xam ni heure bu ñu xeexee moom suñu bopp, ay fay courant, ay fay ndox, ay dund, yooyu yëpp ay, xam nga, dootul nekk position boo xam ne heure boo ko déggee nag sa fit day dem. Xam nga, parce que loo liggéey am xaalis, loo def am xaalis, parce que Yàlla séddale nañu ko, Yàlla jox nañu ko. Mais problème bi lan rek la? Yàlla du wàcc xeexal ñu, Yàlla du wàcc lijjantil ñu loolu pour mu mën a ñëw ci ñun. Ñun ñoo koy lijjantil suñu bopp. Xam nga, boo xoolee gars yu bëri li ñuy wax ci, xam nga, multinationales yi, xam nga noonu lañ koy waxee, multinationales yi nga xam ne ñi ngi Sénégal, muy naar yi, muy français yi, muy, xam nga, keneen ak keneen ak keneen, lu mu mën di doon, lépp luy dox Sénégal ñoom ñoo ko yor. Demal Dubaï, bëgg fa jënd benn affaire, xam nga, wala nga bëgg fa ubbi benn société, seen doomu dëkk lañ lay indil teg. Xam nga, Ñun rek ñoo nekk ki nga xam ni moom, xam nga, boo ñëwee yow sénégalais bi nga ñëw bëgg a def lenn Sénégal, da ngay ànd ak tubaab sax ñëw bëgg a def lenn Sénégal du sotti, tubaab bi ñëw bëgg ko mu sotti. Pour lan? Complexe bi ba tey. Yéen jeunes yi yéen a war a dindi loolu, yéen jeunes yi yéen a war a jël loolu teg ko fële. Te ñii ma leen di wax ni lii ngeen di gis nii muy continuer nii, boo leen ko bàyyee, gis nga ay Rwanda xaw ma affaire yooyu nga xam ne seen dëkk lu ne la am, mais xool leen ñi gën a pauvre ci àdduna bi ci lañ bokk. Sénégal fa la jëm, parce que ñii li leen intéressé mooy seen biir, seen kii boobu, seen nu ñu koy waxee, seen corde bi, buum bi mooy lan? Famille bi, seen famille, ñi nga xam ne ñoo sës ci ñoom, ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ñooñu nañ nekk ci benn, nañ nekk ci jàmm. Ñi ci des nag nga xam ne moom, xam nga, ñoo fi nekk di non faale wuñ leen, nañ dee wax xiif. Te boo leen xoolee nii ni gouvernement bi di demee nii, noonu la fa jëm, noonu foofu la leen yóbbu. Muy lan? Dëkk yi nga xam ne am nañ lépp ba pare, li ñuy am mënuñ ci gis seen bopp, parce que ñoom ci boppam ñoo ko teg seen bopp. Bi ñuy war a jug jóguñ, xam nga, bi ñuy war a toog ne lii du ci am, du fi am, dañoo toog ñu leen di jox ay 1000 francs, di leen jox ay 500, di leen jox ay même buñ la joxoon, xam nga, 2 millions ne la wooteel ma, bañal, parce que 2 millions yooyu sa toroxtaange la, te 2 millions yooyu ñu la jox yow yaa ko moom. Xam nga, te vote boobu ngay def moom moo lay indil musiba boo xam ne moom yow dalay topp, yow dina la topp, yow sa njaboot ba say sët dalay topp. Xam nga, gars yi bañ leen corrompu bi, bañ leen liñ leen di jox 5000 francs naan waaye ku la jox 5000 francs lekkal parce que sa xaalis la la jox booy après nga kii. Xam nga, dafa am yoo xam ne boo ko commencé mënatoo ko arrêté, comme nga toog di jaay drogue. Xam nga, xaalis boobu ni muy yombee noonu, pour nga dem liggéey day jafe. Gars yi, nit bu bëggee defar life am, nit bu bëggee defar addunaam, nit bu bëggee defar réewam, ci boppam la koy commencé. Day njëkk a yar boppam ci yenn yi. Xam nga, te gor kenn du ko jënd, gor amul prix. Xam nga, te lii ngeen di xeex nii yéen du defar, du pour ñun rek, pour lépp, bépp branche boo xam ne dafa aju ci yow la. Xam nga, Sénégal waratu leen fay ndox, waratu leen fay courant, waratu leen fay lenn loo xam ne, xam nga, yu parce que am ngeen ko. Mais problème bi mooy lan? Toog ngeen bëgg a continuer France di leen jiite, toog ngeen bëgg a continuer France di continuer di leen coloniser ba tey, toog ngeen continuer, xam nga, France di ñëw Sénégal di fa def lu ko neex, ngeen toog di leen seetaan. Te boo xoolee ay jamono, Sénégal bokkoon na ci pays yi nga xam ne booy wax intelligent, Sénégal la ñuy jël teg. Mais instant yi ñëpp raw nañ ñu. Pour lan? Suñu passeport moo gën a dee ci passeport yi. Suñu passeport fépp foo dem wan ko dañ lay xoolaat. Mas ngeen gis Afrique du Sud, sud africain boo xam ne day toog di immigré? Amul. Te Afrique la nekk, Afrique du Sud, mais musul doo leen gis sud africain bu dem di immigré fenn. Te ñoom seen passeport fépp foo ko wane ci àdduna, ñu toog sax di la contrôler, dañ lay bàyyi nga dem. Parce que lu ko waral, te dañu xeex ba naaw, moo tax ñu moom seen bopp, moo tax seen passeport am doole noonu, soxlawuñ dem fenn di fa immigré. Mais ñun foo xool ci àdduna bi ñu ngi fa, te suñu réew li mu am instant yi ñi ko am bëriwul. Lépp li ko waral mooy lan? Duñu ay bañkat, xam nga, dañu bëgg lu yomb. Bu ñu waree xeex duñu xeex, xam nga. Te nit day jiital, day jiitu, xam nga, bëgg a def benn affaire, nga gis ku toog ci ginnaaw di la boole wala mu toog di la dunguru di wax ay affaires yoo xam ne pour nga daanu ba mu ñëw taxaw commencé continuer di ay di fen. Gars yi, yooyu ci boppam la ñu war a bàyyi mu jeex, yooyu ci boppam la ñu war a dakkal. Lii ci boppam, lii muy continuer nii, dañu war a toog fayet ko mu jeex tàkk benn yoon. Xam nga, ñu moom suñu bopp, li nga xam ne mi ngi suñu réew, ñu ciy gis suñu bopp. Parce que ñun ñu nekk ci Europe bi nii, gain xam nañ li xew, xam nañ carrément ni Europe bi ne. Xam nga, te immigré bi ñuy def nii, non, bëgg ngeen génn Sénégal, mais boo leen génnee Sénégal ngeen door a comprendre yu bëree bëri. Barke Serigne Touba. Xam nga, nekk sa réew di fa am lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg, di fa am lépp loo xam ne di gis sa njaboot, gars yi, loolu dara daa ko. Barke Serigne Touba, li mu leen wax nii du dañ, parce que da ngay nekk ci réewu jàmbur di dégg ay wax yoo xam ni, te boo demee ba dégg langue bi ngay door a comprendre yu bëree bëri. Bu boobaa ngay door a xam ni non, toog sa réew di def nii, xam nga, muy ñëw, loolu dara daa ko. Xam nga, bu fekkoon sax amuñu possibilité am yooyu, ma ne waaw, xam nga, jaar na ko.
Mais buñ toogee Sénégal, ñun fight, ñun suñ bopp fight, xam nga, li ñu war a li nga xam ne ñoo ko moom, ñu fight ko pour jëlal ko suñu bopp. Xam nga, muy Marocain yi, muy ku mu mën di doon, ñu jël leen teg leen fële. Xam nga, ku fa indi benn affaire boo xam ne bu ngand la war a doon, Sénégalais moo ci war a njëkk a gis boppam, yow nga door a ñëw. Mais pour lan? Xam nga, ku fa mën di ñëw mu yow basta na nga weex rek. Boo weexee yow, Sénégal bi dañ koy jël tege ko ne la yow yaay jiitu. Yooyu dafa war a jeex Sénégal. Xam nga, multinationales yi nga xam ne ñoo moom Sénégal, loolu dafa war a jeex. Milliardaires yi nga xam ni moom, xam nga li tax bëgguñ Seydina Ousmane, loolu rek la, parce que xam nañ ni bu Seydina Ousmane toogee, yooyu yëpp day jeex. Bàyyi leen ñuy toog di jënd seen doom yi, bàyyi leen ñuy toog di jënd seen papa yi, bàyyi leen borom xaalis yi di leen jiite, di leen wax lu leen neex, di leen jaarale fu leen neex. Lii moo leen yóbbee musiba. Ndóol gi ngeen nekkee, lool rek ko leen ko teg. Xam nga, jéem leen lijjanti lii nii mu sotti, jéem leen lijjanti. Xam nga, ñii li leen policiers di toroxalee, ñii leen borom alal yi di toroxalee, di leen wan ni maa leen mën. Xam nga, di leen tëggal ay làmb, di leen defal ay maye sabar, xaw ma yu kenn xamul yooyu ñu ñàkk fayda yu ñu leen di dugal nii pour di jaxase seen mayin. Génn leen ci yooyu, focus leen ci luy defar Sénégal, parce que 2 mois rek moo ci des. Xam nga, daas leen seen carte d'identité yi fanaanal. Xam nga, buñ toogee bëgg a sàcc élection yi, ñun ñëpp nañ génn ne du ci dal, parce que bu Sénégal génnee nu ci rek du ci dal. Xam nga, du ci dal. France rek mënul téye Sénégal. Xam nga, te français yi bu ñu bëggee taxaw moom, bëgg ñu jaay doole, yeneen réew yaa ngi fi, dinañ taxaw jàppale ñu. Gars yi, focus leen ci Seydina Ousmane. Xam nga, képp koo xam ne yaa ngi jàppale Macky Sall, jàppale woo sa bopp, jàppale woo sa réew, jàppale woo sa njaboot. Waaleykum salaam wa rahmatullah.